Ziar di leen jox seen wàccuwaay, mais di am mbégte saa su ne di jàkkaarloog yéen. Gis ngeen nag tey, xam naa ne dina xaw a jaaxle trop lan moo waral taxawaay bi di Ouzin am. Ouzin, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen fay. Ginnaaw Yàlla ma jëleen di sant sama ñaar waajur, di sant waa Sénégal, di wax kilifa diine, kilifa aada yi, di wax ñu nekk si la hôpital, yal na Yàlla suñu borom fëgg seen bopp, di ñaanal tam ñu nekk si tolof tolof, yal na Yàlla suñu borom saafara leen, ñi caabi féete ginnaaw, yal na Yàlla suñu borom génne fi ñu jógee si barke Seydina Mohamed.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di nuyu sama papa, sama yaay nekk suuf si, yenn suuf ay si kaw, sama rakk yu nekk suuf, yenn suuf ay seen kaw.
Amiin yaa rabbi.
Si barke Seydina Mohamed sang sang yi.
Amiin, amiin, amiin. Yàlla na Yàlla xare àjjana. Ouzin, à cette heure ci nga woo ñu waa Dakar Live ne dama leen soxla urgent, dafa am lu ma bëgg a leeral. Ouzin, lan moo tax nga def sa déplacement jógee sa kër ñëw fekk ñu fii si Dakar Live, dafa am loo bëgg a leeral?
Waaw, waa Dakar Live, man maa leen woon ne dama leen soxla, ñëw na daam lu may leeral, na fii laa ko fi lañ ko waxee woon, ne tam fii laa koy leeralaatee. Xam man ne xam ma toog feneen waxaat ko. Fi ma ko waxee, fi ñu ko waxee, foofu laa ko leeral. Dafa am lu xew muy Pawlish Mbaye. Man Ouzin Keita iñaanuma, soxoruma, ndax Yàlla suñu borom nee na Yàlla suñu borom mayewul, dafa aale de ku nekk sa wërsëg, ku nekk lu sa wërsëg, allah kul at doo ko lekk. Pawlish Mbaye nag, bis taay bu dafa jot ma dem këram. Ah, massa manager na ma Ouzin Keita ma sonoon ñu dem kër Pawlish Mbaye ndax ginnaaw ay jàmm. Ma dem këram baantamam ak ban demee baantamam ak mu seen caméra yi, seen caméra yi, seen caméra yi, caméra yi tàkk, portable yi tàkk, mu fet ay fenam na man Ouzin Keita maa ko jox caabi, maa ko jox, dafa am ñetti oto nee na moo jox caabi oto da. Yàlla xam na Pawlish Mbaye benn oto la am, benn oto la am, yëkkati caabi oto jox ma, jaxase ma waa Sénégal, ndax dama naan mus naa am benn yoon doot amati, ndax man kenn ma fen, kenn du ne Ouzin def naa ko, jox naa ko nangam la joxuma. Beneen bi waa Seck defoon na ma ko, dama Ouzin Keita jox naa ko caabi oto ba ñu ñibbi Dakar ma jox oto ba tey ba sànq de gisuma oto.
Loolu nga si noonu.
Waaw, loolu laa bañ dab, ndax ñu bëri yaakaar Wally Seck damaa joxoon caabi oto ma jaay ko. Dama ni du ma defal ni du ma defal teraanga ma toog feneen na def ma ko, ndax man ku ma defal lu baax, fu ma toog dama koy wax. Pawlish Mbaye lu mu wax dafa amul. Ndax bës la bëggoon, bës la bëggoon, bëgguñu naan Pawlish Mbaye jox ma Ouzin Keita oto. Dafa bëggoon yëkkati boppam pour wàcce ma, man dama ko nangu. Ndax ba may jóg Pawlish Mbaye jógul. Ba fu ma doo fu ma dem si àdduna dama fa, lu ma lekk si àdduna lekk ko, maamu na bokkuñu. Kon boog man bu bëggee bës na ko bësee feneen.
Ouzin, balaa ngaa continuer, même pas une semaine, dëgg la ñun fekkee nañ ko parce que ñoo fa nekkoon. Ngeen waxtaan baalunte àq. Moom mu wax ne waat ci Yàlla ne jox naa Ouzin oto bi, sooy dem nga yóbbu ko. Après ñu toog toog ay une semaine, détail.
Non, avant une semaine bi dama bëgg ngeen déglu ma, avant une semaine bi. Avant une semaine ban génnee ban ba pata bi fayee ba caméra yi fayee, dana dama bëggoon bës Ouzin Keita su suturaal ma benn oto laa ma toroxal. Xam ngeen fekkee ngeen ko. Kon boog bu bëggee bës, bu mu ko tuddee, bu mu ko jaay sama kaw. Am na bës sama kaw, xeexe na man ñi ko xamul la ñëpp xam ko. Génn fi son kenn xamu Pawlish Mbaye, wax na fi wax dof kenn xamu ko, mu xeex ma ñi ñi xam ko, mu tànnax ma ma fekk ko ñi ñi xam ko. Am loo xam ne am loo xam maa si nekkatul, man maa talatul ay xeex, ay xuloo, ay détails. Damay leeral waa àdduna di leeral waa Sénégal, Pawlish Mbaye lu mu waxoon du dëgg. Jox ma caabi, jox ma caabi oto tey, jox ma caabi ëllëg. Ba mu ko defee, ba ko ñuy defee, ba mu ko defee si ñëpp ngi toog ba caméra yi coupé, dana carrément bës laa bëggoon. Kon boog bu bëggee bës, bu mu ko jaay sama kaw, ndax an lu ëpp tuuru. Olof Njaay neen na man nit boo ne nit ki duma ko topp fi ngeen dem moo soriwul. Am loo xam ne maas nekkatul ay xulu, ay xeex, ay détails, ay fi ñàkk a fay doo nekkuma si. Man Pawlish Mbaye si àdduna du ma ne maa ko ëppale, ndax tey Yàlla dafa dogal ne si àdduna bëri na may ñaata ni Abdoulaye Diokhane may na ma terrain, sëñ Abdoulaye Faye may na ma terrain, man jënd naa terrain. Kon tey jii maam moom bokkuñu, cin bokkul safin.
Waaw, cin bokkul safin.
De ceen de tin du morom de Olof Njaay nee na teen du morom pot ndaa.
Waaw, loolu yëpp dëgg la.
Waaw, kon maam moom bokkul. Kon bu bëggee bës, bu mu ko jaay sama kaw.
Léegi Ouzin, yow su ma la dégloo bu baax, moom oto bi bës la si doon ut ci sa kaw der. Pour nit ñi xam ne gën a xam ni Pawlish moo gën a yéeg Ouzin, genre comme ni nga bëgg.
Waaw, maanaam daal
May la pour nit ñi mun ko mayaat oto, mayaat ko yeneen affaire.
Waaw.
Donc loolu su ma comprendre bu baax, loolu ngay wax. Si beneen affaire aussi tamit, Sénégalais ñu ngi ko doon wax, nee na yéen ñaar seen jàmm 2 fan la, 3 fan mu jeex.
Waaw, moom moo may tooñ, xam nga moo may tooñ, ndax moom man du ma nangu Pawlish Mbaye yéeg sama kaw. Baayam Wally Seck may ma ko fu mu yéeg sama kaw encore. Moom Pawlish Mbaye mi xale bu ndaw, du ma ko may naata. Xam nga du ma ko may naata. Maama dafa woote sama diggante, maama dafa woote guerre de guerre bi dinaa ko fekk si ba mu neex.
Léegi si guerre ngeen nekk nii quoi.
Instant toll nii moom suñu diggante maam guerre la nekk. Du ma ko may dara. Bu bëggee bës, ba mu bëgg ay fen, na fen ay fenam. Bu ko neexee mu wax ay fenam. Bu ne moom dof la, ne dafa ñëw pour yàq aar bi. Man damaa ñëw pour dafa aar bi, man ñëw ma pour yàq aar, ndax aar boo ko yàqee doo fayee ko. Te man damaa ñaan Yàlla aar bi, Yàlla may ma si ndam ba ma si di si dool. Te damaa mbapat sama àdduna. Man ñëw ma la nit ñi xam ma, damaa jaar fu métti, jaar fu ay méttit, ñëw ba Yàlla dogal tey ji ñi xam ma. Man sama aar bi fooyu ma ko, fooyu ma ko, dox ma si ñàkk a fayda, topp ma si ginnaaw kenn. Man Ouzin Keita, sama siiwaay ba may siiw, du benn label moo ma siiwal. Maa siiwal sama bopp, maa mbapat sama bopp, maa manager sama bopp ba Yàlla dogal tey ji maam li ma am, ba Yàlla dogal tey ji, macha Allah, fu ma bëgg a tukki ma tukki fa. Ba may tukki Pawlish Mbaye tukkiwul, dëkk yu ma dem Pawlish Mbaye dem fa, ñi ma xam xamu leen. Boo xoolee Ouzin Keita, Pawlish Mbaye, nga xam ne Ouzin Keita mi dafa jaar façon seen bu ne seen dëmm jaar na fa.
Loolu yëpp dëgg la.
Waaw, kon maa moom bokk. Kon nag bu bëggee bës, bu mu ko bës sama kaw.
Loolu yëpp dëgg la, mais Ouzin, dafa mel ni affaire bi daf la laal sa xol.
Non, dama xam nga dafa métti ma.
Di baal ma eggali, dafa mel ni Pawlish daf la dóor benn coup ci ruq bi, ci oto bi. Dafa mel ni dafa am benn affaire bu bi lëndëm ci biir oto bi, parce que dafa mel ni Pawlish dafa am lu mu wax mu métti la, nga woo ñu heure bi.
Waaw, ma xam fan laa jógee nii. Grand Pape laa jógee si Girif, si ñoom Girif laa jógee nii. Place Bamba Dioum, Ouest Foire. Par Mbaye romb fa ne leen Ouzin Keita waat si ndeyama bàyyi, waat si yenent bi, jox naa Ouzin Keita oto. Da Yàlla xam ne bàkki Seydina Mohamed ko Yàlla naa fekk sama yaay yama xëyam. Kon yama Yàlla fay fay gu ñaaw bu nekkee Pawlish Mbaye jox na ma caabi oto, man Ouzin Keita. Kon Yàlla naa fekk sama yaay, kon Yàlla ma Yàlla, kon Yàlla na génn accidenté. Man du ma fen ni du ma defal lu baax. Ma moo ko si Abdoulaye Diop kees ba ma joxee terrain bi, fekkee ngeen ko, àdduna ñëpp xam ne jox ma terrain, xam naa kër normal la ma jox. Mu ne ma Ouzin Keita, instant ba dama lay jox oto bi, instant da nga kaa war a miite à bientôt oto bi dina génn. Sànq balaa may ñëw rek maa moom wax nañ téléphone benn kilifa ma dem fa, maa moom nañ jàppante sax. Mun ma Pawlish Mbaye dara may oto fii la waa Seck may oto, nga jaay oto bi, Pawlish Mbaye may na oto. Commencé indi ay détails ba ma dépassé ko, ba wax ko loo xam ne neexuma. Dama bugguma tey jii di dépassé kilifa.
Mais kilifa bi kan la?
Du ma wax turam. Jël ma, jël ma wax turam. Waaw, man daa Pawlish Mbaye jox ma oto tey, jox ma ëllëg. Pawlish Mbaye damaa ëppal nag lu may jox. Ndax Pawlish Mbaye ba na oto ba mu am na nga kaa may oto, ñu jox nu maam moom ku nekk 1 million, ku nekk 500 000, 1 million ñu séddale, mu teg si, mu teg otom ko, mu teg otom, jël oto.
Ñaari oto la am?
Benn oto la am.
Ah bon?
Pawlish day business oto, saa nga ñu xamul day business oto.
Ah ok.
Daa am xaritam yoo xam ne day jaay oto, day ñëw daw oto bi.
Mu dem jaay ko.
Mu dem jaay ko, bu paree am si santaasam.
Ok.
Ñi xamul moom lu nekk si biir nat. Man maa xam maa xam maa xam maa xam maa xam Maa xam lu nekk si biir.
Yéen ñaar xamante ngeen. Léegi Ouzin.
Waaw.
Buzz la doon ut si yow.
Waaw, bës bi du ko am, bës bi.
Non, déglu ma, buzz bi mun nañu sax am na, parce que moo tax nga fërëx fërëx ñëw guddi gi. Mais yéen ñaar bu ngeen jàkkaarloo après, nan lay demee?
Ñu ngi jàkkaar loolu xam lu muy doon, asi bi lay doon.
Ouzin, kon jàmm amatul.
Jàmm du mu sam sa ndax mu jàmm du am. Man maa sikk moom ay détails, maa sikk ay wax. Dem naa këram léegi fekk ma ko fa.
Mais boo demee këram aussi tamit, loolu tooñ la.
Am du tooñ, du tooñ.
Leeral nga, jeex na, jeex na, Sénégalais yi dinañ dégg.
Pawlish Mbaye, man Ouzin Keita fii laa ko waxee, dinaa ko noqaat.
Kon nag gars yi yéen a ko déggandoo.
Waaye man noq naa ko ñaar yoon. Pawlish Mbaye noq naa ko ñaar yoon.
Ñaari yoon.
Waaw, bi par ñett bi nag mooy Pawlish Mbaye dina ànd hôpital wala ma ànd hôpital.
De dañoo nekk ci jamono joo xam ne.
Ii, fu mu toll nii Ma ko na ko corona bi mooy tëj.
rek mu jeex. Kon maanaam ba tëj.
Waaw.
Dañuy waajal màggal gi, dégg nga, bàyyi mu Bàyyi mu seet, ñëpp dinañ xam ne.
Waaw, day wax màggal, waaw, naa ko noq.
Jox
C'est que du ma mën a wax yenn wax yu vulgaire, xam naa moom bokkuñu.
Dëgg la.
Man àdduna na may dégg, kilifa yi ni may dégg.
Star nga sax.
Waaw, moo tax du ma mën a wax wax ju vulgaire. Da Pawlish Mbaye du artiste moom, aada wax lu mu si am.
Wut si xaalis, wut kaay xaalis. Léegi wut man maa moom bokkuñu. Soxla ma iñaan, iñaan ma ko dara. Bu nekkee dama kaa iñaane dara, kon yaa ma Yàlla fay fay gu ñaaw. Man du ma teg nit bët, du ma iñaane. Boo xoolee sama xol daa nekk si waa tam am naa xatta boo xam ne ku ma màtt mu nga ma màtt benn yoon, ma bàyyi ma seen nga màtt ma waa du dootu ñett. Pape Mbaye am na benn yoon bës si man, du ko am si man. Di wax Sénégal ngeen bàyyi xel, Pape Mbaye day duwul. Jox ma tey oto, jox ma ëllëg, jox ma sa saret mbaa ma jox puus puus.
Léegi kon leer na nañ.
Waaw.
Pawlish Mbaye joxu la sax li nga xam ne mooy.
Pape Mbaye dama ëppalewul tam.
Waaw, mais leer na léegi li nga fi wax. Sénégal dégg nañ la.
Waaw.
Dañoo demoon baalu tent àq ci taaliboon bi, moom mu ne may na la oto, wàcc Yàlla. Yow après affaire bi métti la, nga ëppatiku ñëw ne Pawlish jox.
Man bu nekkee bës, mun naa comprendre bës, mun naa ko may bës ndax soxla ma, iñaan ma. Wante bu mu duul di waat ay waat damay yàqal si ay nit, loolu moom métti, waaw.
Ok, gars yi dégg nañ la bu baax, ñu ngi lay sant di la gërëm. Comme da nga bëggoon a leeral, leeral nga. Te fii mooy Dakar Live, lépp lu nit bëgg a leeral bu fi ñëwee day leer. Sénégalais yi bàyyi xel.
Waaw, maa ngi baalu ak samay soppee, di baalu ak samay fans, di wax Ouzin Keita à bientôt si beneen facette.
Si beneen facette.
Waaw, di waaj na sama anniversaire bi. Bu corona bi jeexee, dem naa boo xoolee waa Grand Théâtre, damaa fas yéene tëgg Grand Théâtre.
Fan Grand Théâtre?
Bu ne sonn Yàlla.
La ilaha illallah, foofu dina toj. Kon Ouzin, ñu lay sant di la gërëm.
Waaw, ok, à bientôt. Ok.